الحمد لله الكريم سلمنا على استقال بفروج وسنن. الحمد لله الكريم سلمنا على استقال بفروج وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما قني.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi wa man walah. Wajcal kalaami rachida wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, mbokk yi bàyyi xel seen Ndindy Actu, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, fa tabarakallahu, di leen ziyaara ci weer wu màgg wu sell wu am solo wi. Di jiital ci nuyu bi ak siyaar Cheikh Mamadul Muntaqa al Bachir, di ko ñaanal sun boroom tabaraka wa taala defal ko tawfiq ba naal yi nga xam ne am na ko ngir liggéeyal maamam Cheikh Ahmad Bamba, sun boroom tabaraka wa taala defal ko tawfiq. Ñun taalibe yëpp ñu ànd koog moom, fa tabarakallahu. Noonu lañ koy ñaanale xalifa généraux yi nekk ci réew mi yëpp. Mbokk yi, xam ngeen ne seen émission Yoonu Ngëm ma ngi doon waxtaan ak yéen ci koor ca émission bu njëkk ba, farata yi nga xam ne Yàlla dañu koo gàll te mu war ab jullit, te nga xam ne su ko defee da koy jural ak ragal Yàlla. Émission ba ci topp waxtaanoon nan ak yéen benn xasida boo xam ne Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul moo ko bind, di ci soññi way woor yi, waaye di ci dalal seen xel ngir fonk gun war a fonk weeru koor ak xaq jun ko war a jox ak xéewal yoo xam ne borom bi tabaaraka wa taala dël na ko way woor yi. Émission ba ci topp ñu waxtaanoon ak yéen ci alxuraan ak weeru koor. Yàlla wàcce gi mu wàcce alxuraan ci weeru koor looy day tegtale ne fonk na ko, waaye ab jullit nan la ci war a jaruñoo su di jàng alxuraan ci weer yi ak dër yi nga xam ne borom bi tabaaraka wa taala defal na ko ci. Seen émission bi tey nag, incha allahu taala, ñu ngi fas yéenee, wala seen waxtaanu tey, ñu ngi fas yéenee waxtaan ak yéen ci fukki fan yi nga xam ne yu am solo la, fukki fan yi nga xam ne yu màgg la, fukki fan yi nga xam ne lu ab jullit war a góorgóorlu la. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana farlu ci weeru koor, waaye su fukki fan yi su mu ñëwee moom di gën a yokkaat ak laxasaayam. Su doon jaamu Yàlla 100 def ko 1000, su doon jaamu Yàlla 1000 def ko 2000. Niki noonu sunu yaakaar Cheikh Ahmad Bamba, Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi, fukki fan yi mujj ci weeru koor su masaa ñëwit noonu lay def. Da ko daa jox war ma lool, daa jaamu Yàlla, daa yokk ay jaamu Yàllaam ci fukki fan yu mujj yi, nga xam ne fu su masaa ñëw sax day tëju. Te loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko daa def. Kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ya'takifu fi ashril awaqiri min ramadan. Yonente bi su weeru koor mosaa ñëw, su weeru koor mosaa ñëw day tëju ca jàkka ja, mooy li'tikaaf. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu noonu la ko daa defe, doomam yu baax yi it noonu lañ ko daa defe, ñi nga xam ne ñoom la yarit noonu lañ ko daa defe. Nga xam ne su fukki fan yi mujj ci weeru koor ñëwee dañ daa tëju, yokk seeni jaam Yàlla, di jàng alxuraan, di julli, di fàttaliku Yàlla. Kon ñun ñi nga xam ne ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ yaakaar ko, war nañu koo roy ci jëf ju am solo ju màgg ju sell joojile nga xam ne fukki fan yi su ñëwee dañoo war a yokk suñu pas-pas, yokk suñu jaamu Yàlla, gën a farluwaat. Kon mbokk yi, ñu baxee loolu baax a baax. Kon fukki fan yi am na solo, am solo goo xam ne nit war na koo baxeel. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxaat na ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam isa araada an ya'takifa salla al fajr thumma daxala mu'takafahu. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam su mosaa fukki fan yi mujj ci weeru koor su mosaa ñëw, fajar gi nga xam ne mooy première fukki fan bi ci lay dugg ci jàkka ji, fas yéenee qiyaamul layli, muy julli guddi.
Ñu ñëw ak yéen ci fadlul xashrul awaqiri min ramadan, nga ne li nga xam ne fukki fan yu mujj am na ko ci jaamu Yàlla, doon loo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam danaa gën a xeemeem aw yiw, daa gën a xeemeem lu baax. Moo tax soxnaam soo si nga xam ne mooy sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha wax ne kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam isaa daxala al xashru shadda mizarahu wa axya laylahu wa ayxasa ahlahu. Nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam fukki fan yi mujj ci weeru koor su masaa ñëw, su toogee ba xaaju guddi jot, day yor ab làmpam dugg ci néeg soxna yi, kenn ku nekk mu yee la, fàttali la guddi gi. Nee na am na ci ñoo xam ne sax dan daa nelaw nelaw yu ëpp, waaye day jaral yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu jël am ndox sotti ko seen xar kanam ngir ñu jóg. Kon loolu wane na ne moom farataaloon na ko, waaye nag farataal ko ci ak njabootam. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu tamit noonu la daa def. Su jógee it la muy def mooy jàng alxuraan, julli, fàttaliku Yàlla, fàttaliku Yàlla. Kon loolu jullit bi war na ko ba xel bu baax a baax, fa tabaarakallaahu, te di ko ba xel. Xam ngeen ne laylatul xadar, Yàlla tabaaraka wa taala nee na guddi gi dama ko def ci fukki fan yu mujj yi. Inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadr xayrum min alfi zahri tanazzalul malaayika. Guddi goo xam ne moo gën jaam Yàlla, maanaam genn guddi goo xam ne borom xam-xam yi ni nga ko waxee, genn guddi goo xam ne soo ci jaamu Yàlla moo gën nga jaamu Yàlla 70 at. Maanaam soo toogoon 70 at julli ci waxtu wa, di jàng alxuraan, bañ koo jëlal, di ko def, di ko def ba mat 70 at, guddi laylatul xadar su ñëwee nga jaamu ko Yàlla ca guddi ga, am nga yoolu ku jaamu Yàlla 70 at. Tanazzalu xayrum min alfi shahr. Moo tax loolu war nañ ko ba xel baax a baax, fa tabaarakallaahu, te fonk ko. Nga xam ne lu nit war a ba xel la, lu mu war a fonk la, lu mu war a góorgóor la. Moo tax Seexul Xadim radiyallaahu taala anhu daa ci woo ay taalibeem, rawatina ak njabootam. Léeg-léeg nag da ngay dégg lu bari ñuy wax ne mag ñi daawuñu ko def. Mbokk yi, loolu njumte la, njumte lu rëy ngoogu, ndax mën naa laa nettali ak ñu ay mag ñu bari ñoo xam ne ñoom la Sëriñ Tuubaa yar, kaamil bi ñaari rakka lañ ko daa def. Mën naa nettali ay mag ñu bari ñoo xam ne seenu ndaw ba seenu mag dañ ko daa julli guddi, daa jaamu Yàlla. Ndax tatajaafa junubuhum anil madaaji yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiquun. Suñ borom tagg na ay gaa yoo xam ne dañuy tëdd ba guddi jot ñu wàcc seeni lal, dem jàpp, sol yére bu rafet, di jaamu Yàlla, di jàng alxuraan. Suñu borom nee na ñooñu tagg naa leen, danaa leen cëral ëllëg cër boo xam ne ku dut ñoom doo ko am. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxaat ne man qaama laylatul qadri imaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqaddama min dambihi wa ma taaqar. Képp koo xam ne taxawal nga laylatul xadar, muy fukki fan yu mujj yi, guddi gu nekk nga jaamu ca Yàlla, te bi ngay jaamu Yàlla nga ànd ak ngëm Yàlla, fas yéene xisaab sa bopp, nee na Yàlla dana la jéggal sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, dana la jéggal sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Kon mbokk yi, loolu bu ñu ko kenn xañ, bu ñu ko kenn xañ, nañ ci góorgóorlu baax a baax, fa tabarakallahu, ndax xadis boobu mu wax lu mat a ba xel la, lu war a topp la. Borom xam-xam yi wax nañ ne guddi googu ci la ñuy diffuser dogal yi, ñi war a jëm déwén, ñi war a am wërsëg, ñi war a faatu ci at mi, ñi war a dund. Waaye am na borom xam-xam yu wax ne tamit nisfu saxbaan la, waaye ala kulli xaal borom xam-xam yi woote nañ ci. Am na ñoo xam ne guddi laylatul xadar la, am ñoo xam ne wax nañ ne guddi nisfu saxbaan la. Waaye lu mu ci mën a doon rek, nit ki war na koo góor, war na koo màng, bàyyi ko xel, jaamu ci Yàlla tabaaraka wa taala ngeen gi jaamu. Bokk na ci guddi laylatul xadar, guddi la goo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na su ñëwee na ngay faral di wax baat yi, na ngay faral di wax baat yi, ndax xay Aïsa soxnaam da koo laaj ne ko saa yu guddi laylatul xadar ñëwee lan lan war a wax, lan lan war a wax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko danga naan allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma, yow mi nga xam ne yaa aji jéggale ji. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma, yow mi nga xam ne yaa aji jéggale ji, yow mi nga xam ne yaa aji jéggale ji. Te loolu sax mën nañ ko teg ci alxuraan: wa amru ahlaka bis salaati wastabir alayha la nasaluka risqan nahnu narsuquka wal xaaqibatu lit taqwa. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñu borom da koo digal ne ko digal naa la nga julli, waaye yaag sa waa kër. Bul julli yow dong di seetaan say soxna wala say doom, booleel say doom ak say soxna ngeen di julli.
Te tegu ci yoon, te xam ne man Yàlla maa aji wërsëgal ji, man Yàlla maa dël way ragal Yàlla yi ëllëg aljanna, ëllëg aljanna. Kon guddi googu guddi la gu am solo goo xam ne mbokk yi nañ ci góorgóorlu bu baax a baax te kenn bañ ñu ko xañ. Ñu xam ne am na mag ñoo xam ne dañ ko daa ba xel ba saa yoo xamee ne fukki fan yi mujj ci Laylatul Xadar ñëw na, dañ daa jënd ay yére yu bees yoo xam ne moom lañ koy waajale. Maanaam ñu mel ni ñun su Korite ñëwee wala Tabaski ñu xotti lu ay jasneer, ay yére yu rafet. Am na ci mag ñi ñoo xam ne su guddi Laylatul Xadar mosaa ñëw wala fukki fan yu mujj yi dañ koy préparer ñoom, xotti ay yére yu rafet yoo xam ne dañ koy préparer guddi gi. Kon loolu nañ ci góorgóorlu bu baax a baax te bokk xel te xam ne lu mënta ñàkk la, te xam ne lu mënta ñàkk la. Kon mbokk yi, guddi gaa ngoo ko, nañ ci góorgóorlu sax ci jaamu Yàlla, def ci lu baax, xam ne weeru koor weer la woo xam ne nit ki mën na cee màng ay yiw yu bari bari. Waaye weeru koor weeru formation la, maanaam weeru formation la. Ci jëmmi weer yi daa nga téew sa làmmiñ, daa wax lu la leerul. Ci jëmmi weer yi daa nga jàng Alxuraan. Ci jëmmi weer yi daa nga dimbale sa mbokkum jullit. Kon loolu su weer wi passé it bu ko bàyyi, continuer ko, continuer ko. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na lii tax nit ak wooram mu xam ne Yàlla nangu na ko, muy lam laa def, lam daa def ca weer wa, su weer wi demee it du ko baax, du ko baax. Waaye weer wi dem nga bàyyi, wal iyaasu billaah, nañ ko moytandi ko. Te xam ne xiyaamu layli lu am solo la, lu ab jullit war a def la, lu mënta ñàkk la mbokk yi, lu mënta ñàkk la. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla su guddi jotee, saa yu guddi jotee jëm 4 heures wàcc suuf, day wàcc ba ci asamaan su mujj sax na ab dayoom toll, nam mën a wàcce, maanaam nim dayoom toll, daal di tàllal ay loxoom ne ana kiy laaj ma jox ko, ana kiy jéggulu ma jéggal ko, ana kiy muslu ma musal ko. Kon loolu nit ki war na ko mën a rate. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na nit lum yaafus yaafus, lum ñàkk-ñàkk pëseef, saa yu guddi jotee na julli ba benn rakka, donte benn rakka la. Alaykum bi qiyaami layli wala rakaatan. Kon nañ ci góorgóorlu bañ a mbokk ñooñee nga xam ne Alxuraan da leen a wax ne ñoom danoo fekkal la seen maam yi nekk, ñu nekk ca rek, jëm ñu caa yokku dara. Inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muhtadun. Nan ko moytandiku. Sun maam yi lu baax lan daa def, ci lu baax lan nekkoon. Lépp loo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana ko def, dañ koo yokk waaye wàññiwuñu ko. Kon ñun suñ ñëwee buñ xoolee rek naan sunuy maam, sunuy maam, nan jéem a def la sun maame doon def, muy jaamu Yàlla ci waxtu yi. Lépp loo xam ne lu baax la ñu def ko te kenn bañ ñu ko xañ. Mooy tax su ëllëgee suñ jàkkaarloo ak ñoom man ne leen lii kat fii lañ ko fekkoon, fii lañ ko indi. Ndax mooy loolu réalisation magnifique, mooy loolu. Loo xam ne say maam dañ ko faa bàyyi woon nga ñëw yokk ko, loolu mooy li war a am. Ndax Sëriñ Fallu radiyallaahu anhu daana wax ni doomi diw laa, doomi diw laa moom jërta ndamoo, ndax doomi diw moom rakkal la rek, doomi diw rakkal la. Yow kon soo nekkee doomi diw, rakkal daa war a bari diw. Fexeel ba am diw, fexeel ba ragal Yàlla, ragal Yàlla gu wér, fexeel ba am ijaaba, fexeel ba nit ñi soppale ci lu baax. Loolu mooy ndamoo lu baax. Ndax ki nga xam ne dafa bokk ci fu baax, suñ borom wàccoo na ak moom, la ca des nag moom moo ko defal boppam. Ma ngi mel ni nga tabax ab tabax, kii moom fekk na tabax bi ñu fondement ko ko, day teg birig rek yëkkati mu jëm kaw. Ki nga xam dafa bokk ci famille bu baax loolu la, fekk na tabax bi fondement nañ ko ko, moom daa war a jënd ab ciment ak béton teg birig rek mu jëm. Kii nag moom amut tabax, amut kër, amut lu mu tabaxee, waaye mu dem góorgóorlu ba am pàkk bu mu mën a tabaxe, góorgóorlu ba fondement, góorgóorlu ba yëkkatil boppam. Kon ñu xam ne loolu lu mën na ñàkk la, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Xam ne Sëriñ Tuubaa daana ko digle, daana ko def. Nan koy def ni ko sëriñ bi daa defee, muy jàng Alxuraan, tudd Yàlla, di fàttaliku Yàlla. Mbokk yi, fukki fan yu mujj yii ci weeru koor, lépp loo xam ne lu nit ñàkkoon la ci diineem wala lu nit ñàkkoon la ci jaamu Yàlla, su góorgóorloo mën na koo jot. Comme noonu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax, xayrum min alfi shahri. Képp koo xam ne jaam nga ci Yàlla ci fukki fan yi, mel nga ne ko jaamu Yàlla 70 at. Bi max naa su nit doon jaamu Yàlla 70 at yoo xam ne waxtu julli su jotee mu dem ca jàkka ji julli di jàng Alxuraan di ko def ba man 70 at. Nee na yow su guddi Laylatul Qadr ñëwee, fukki fan yu mujj yi, guddi gu nekk nga dundal ko, mel nga ne ko jaamu Yàlla 70 at ci genn guddi. Kon loolu promotion la mbokk yi, nañ ci góorgóorlu. Seen mbokk yi nga xam ne yéen lan àndaloon ci émission Yoonu Ngëm, ñu xam ne mbir maa ngoog, nañ ci faru te góorgóorlu ci. Te ñaan Yàlla mu defal ñu tawféex, ñu fekk ay at yu bëri bëri bëri, at mu ñëw gën a am xéewal, gën a am naataange, gën noo dolli ak ragal Yàlla.
Ñu xam ne weeru koor ma ngi bëgg a tàggoo, waaye lu baax du jeex. Ñu xam ne weeru koor ma ngi bëgg a tàggoo, waaye Alxuraan a ngi fi. Ñu xam ne weeru koor ma ngi bëgg a tàggoo, waaye saraxee ngi fi. Loolu lépp lu ci ne mën naa fegal jaam bi, ndax saraxe day yokk nit wërsëg, day guddal aw fanam. Kon ñu góorgóorlu ci taxaw ci te ñaan Yàlla def tawféex, mu defal ñu jàmm ak tawféex. Di sant mbokk yi nga xam ne ñoom lañ àndaloon seen émission Yoonu Ngëm, di ñaan Yàlla def tawféex ak barke. Sant Sëriñ Assane, suñ caméraman, ak mbokki jullit yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi alkarimi silmina على استقال بفروج وسنن. الحمد لله الكريم سلمنا على استقال بفروج وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما.